Ma sante Yàlla, julli ci sang sang yi di Seydina Mohamed. Damay sant sama wasila muy sëñ Babacar Sy, yal na Yàlla yokk ay leeram. Waaye nag di nuyu gan yi nga xam ni tey ñoo ñëw di comité électoral bi communal, maître Ousmane Seye jiite ko ak sama leader di honorable député Moussa Sané. Tàccu leen loolu. Waaye su loolu weesoo, ma nuyu sunu présidente des femmes ci zone électorale bi di Cheikh Ay Faye ak képp ku mu àndal. Di leen dalal nag, di leen masawu coono, waaye nag di masawu ñii nga xamante ni ñoo nekk mbootaayu Ànd Juboo Liggéeyal Sunu Bopp, coalisé ak waa centrale bu honorable député Moussa Sané et sympathisant. Kon maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu samay dëkkandoo nag, di nuyu samay xarit, ndax soo wootee nit ñi ñëw fekk si la, du ndam wala du chance, xëy na Yàlla moo koy defal nit. Tey dama am mbégte ak fierté, ndax fii ñi fi toog ñëpp ay doomu Arafat la. Ñii ñoo jàkkaarloo en face, bokk benn kër, ñii danoo làng, ñii danoo jàkkaarloo. Kon waa Arafat kese ñoo fi nekk. Maa ngi leen di jaajëfal, di leen sant, di leen gërëm, di wax wax ji nag du gudd, ndax danoo toog 5 heures ba tey. Bëgg rek moo mën lii. Am na nag ñu ñibbi, mais am na ñu fi des. Mais loolu day wane rek bëgg bu nu bëgg li ñuy def la, ndax ñun danoo nekk des femmes battantes. Ànd Juboo Liggéey Sunu Bopp, su ma ko sosee tey ba muy dox 4 ans, jëmm ji moo tax, honorable député Moussa Sané. Saa bi ma taxawee ci géew dama koy wax, nee naa leen ku may jàpp danga may jàpp ànd ak man ak moom, wala nga bàyyi ma ak moom, ndax su ma ñemee politique taxaw ci digg géew di wax, jëmm ji moo tax. Taaliba sëñ Fallou bu mag bi tax. Du sama frère, tey du bisu ngërëm sax, mais foog ma wax ko su samay mbokk toogee, samay dëkkandoo toog. Man musuma politique, dama bëggoon nag son excellence Macky Sall ba ñëpp xam ko. Ci laay dox di ko wax, waaye liñ naan lu jot yomb. Benn jigéenam nga xam ne day sëy ak magu papaam présenté ma ko, jox ma numéro téléphone ni ma seeti ko, mais taxul ma dem, ndax boobu sama jëkkër dafa feebar, nekk ci feebar bu métti, ma bàyyi. Teewul nag campagne naa 2012 ànd ak Macky Sall. Ba mu weesoo, honorable ñu fal ko député, muy feeteel Macky Sall, mu ñibbi bokk ak sama mag bu ma bokkal ndey ak baay kër dent. Sama mag dem, bi nu ko feetee pare, suba gi di takk sama doomu mag, xamu ko de. Mu dem ci oyofam, fëgg këram ni ko: "Man de sa bâche bii laa soxla ak chaise, man de xaw ma la, xale yee ma fi yebal." Defe naa ni lu amul sedd dëgg la. Mu ni ko: "Yow loolu dafa jaa, ñun ay dëkkandoo la. Pourtant man bi ma tuxusee fii ñëw naa ba nuyoo." Sama mag bi ni ko: "Man de damay dox rek, xam naa kon ñëw nga fi, fekkoo ma fi." Mu ni ko: "Loolu du problème, du bâche ngay wax, tegal naa ci 100 chaise." Yëkkatiwaat junni jox ko. Ma jóge fii sama kër Arafat, dem di xool lan ñuy def ci HLM Grand foofu lan la. Ma ñëw, mu ni ma: "Yow de député bu dëkkoon foofu seen koñ daal moo tuxu si fekk." Man ko: "Sa kër gi xat na de ndey." Li ma booleeg honorable laay wax, du loo xamante ni nit a ma jàpp ci loxo, ndax wax nan ma ko, hasard n'existe pas. 4 ans mënuma fexe ba gis honorable. Nday ni ma, ma ne ko: "Yow de sa kër gi dafa xat, nooy def suba?" Mu ni ma: "Yow daal dafa am benn député bu bees bu toxu fii, pourtant nee nañu de foofu la dëkkoon seen koñ boobu, cité millionnaire." Ma ne ko: "Ah, moom de abal na ma bâche." Ñu nu déetoo, waaye mu jox ma 100 chaise, may demati mu jox ma junni. Ma ne ko: "Ah, loolu de jafe na ci jamono ji." Moo boobu député nu mu tudd? Mu ni ma: "Honorable député Moussa Sané." Kon foog ma leeral ko. Ma ne ko nag: "Yow yaay tax tey." Ba ma waxee loolu rek, sama xel ni yar te Ndeye Fatou Diop numéro ba ma joxoon ak kam ma waxoon. Ma ne ko kooku 4 at ci ren musuma koo teg bët. Chaque jour Ndeye Fatou ni ma: "Da nga bëgg son excellence le président Macky Sall, di ko campagnal, di ko politigal, demal nga ànd ak kooku, soo àndeek moom di nga dem." Te lam ma waxoon rëccuwu ma ko. Ci laa dem fëgg këram, nuyu ko. Mu ni ma: "Yow la kan?" Ma ne ko: "Man damay Alimatu Sadiye Ndiaye." Mu ni ma: "Moom bi Ndeye Fatou di wax?" Ma ne ko: "Waaw." Ba ma jàppee ba tey bàyyiwul. Kon loolu dama koy conclure, soo leen ñëwee fii bii Arafat te waxuma li ma booleeg honorable, du ma gor, ndax nit amul lu dul bésam. Waaye nag mu jóg topp ci ginnaaw gor su baax si di metti sëy. Ñun ndam rek la ñuy ñaan.
Topp ci El Karim Ndiaye, tàccu leen loolu ay waat nuyoo mi ngi nii. Topp ci Fatoumata Niang Ba, mais topp ci Daniel Sall ak ñëpp ñu mu àndal. Kon dama leen di ñaanal ndam lu set wecc le 31 juillet, incha Allah, balaa 6 heures carte gi leer nañ, bu amul dara lu ñuy werante. Kon nag di la wax ni Maître Seye, ñun moom danoo pare, ndax ñun njabootu APR lanu, njabootu Macky Sall lanu, njabootu honorable député Moussa Sané lanu. Ñun du ñu dox saay bu ñu xëyee ci la ñuy dox di ci wax yendu ci. Ku ne xam na ko, bu marron bi bopp fas bi amul lenn luñ ciy làq-làqal, moom la ñuy voteel, moom la ñu xam, moom la ñuy tiitawoo ba defal ko mbootaay bu tudd Ànd Juboo Liggéey. Kon ñu lay wax comité électoral bi ngeen àndal, ñun nag dañ leen di ñaaxaat, ndax politique bi day jeex mais développement du jeex, ndax ñun dañuy def développement. Tey wax naa ko Marème Ka, ma ni ko ñun ci développement la ñuy yëngu. Ñu am nag social boo xamante ni dañ koy paye le premier, ndax ñu ngi natt, ñu ngi def suñuy jamra, ñu ngi dimbali ku feebar, mais doyul. Kon nag bëgg naa social boobu, fii laa koy waxee, ndax fii ngeen ma fekk, ma ànd ak sama jigéen ñu ñaawul ñii nga xam ne su ma nee acca ñu ne acca, daw ñu dara, su ma nee acca ñu ne acca. Social boobu nag yéen woo naa leen ci, ngeen ñëw fekk si ma fii ci gox bi, jàppale ma ci social, ndax social mooy doxal groupe, ndax ndimbal da cay fekk loxo boobu. Ñun commencé nañ ko di ko natt weer 500. Bëgg naa nag yéen ngeen def ci seen loxo, ñu xam ne njabootu APR egsi na, te yéen la ñuy liggéeyal tey ba ëssub man ma de 2035 man Macky Sall laay ànd ba 2035. Kon maa ngi leen di jaajëfal, di leen sant, di leen gërëm. Man dawuma saa yàlla Macky Sall rek.